Mbër kaamil la. Li muy sew noonu yëpp, bëre bi ëpp na yaram bi. Etienne Diouf. Ngeen ko noonu. Etienne Diouf moom moo nge bu Lagos bi moo nekk noonu. Etienne barki dem moo def final gaal gi mbokk yi, dimanche 9 novembre bi ñu weesu si 2 millions 500 yi nga xam ne moom la Maurice Diouf tegoon. Moo def final ci poids léger yi, kii di Omar Ndiaye moo ko fa daan. Kon nag Etienne Diouf mbokk yi. Etienne Diouf moo nekk noonu. Etienne moo nekk noonu mbokk yi. Gis nga ko noonu, ay jël na ta tànk ba, mbaa du ko yëkkati ba ci kaw. Etienne Diouf daanu na. Etienne Diouf daanu na. Etienne Diouf daanu na mbokk yi.
Ndeysaan Ndiol Walo ngi noonu. Entrée Ndiol Walo ndeysaan. Oh, Ndiol Walo. Ndiol Walo ngi noonu. Mi ngi jaayu ndeysaan. Ndiol Walo ngi noonu di xëppoo butéel bi. Oh. Entrée de Ndiol Walo. Oh, mu ngi jaayu. Ndiol Walo ngi jaayu ndeysaan. Oh. Mais Modou jëlama ci suuf. Loolu ci suuf lan la? Ndeysaan. Mu ngi noonu di ko jël. Bay jën ba la ndeysaan. Ndiol Walo ngi noonu di baaxu. Ah, Ndiol Walo. Oh, mu ngi jaayu. Oh, Ndiol Walo mu ngi jaayu ndeysaan. Entrée de Ndiol Walo, topp ko, topp ko. Ndeysaan. Ndeysaan Ndiol Walo ngi noonu di soog a ñëw. Mi ngi suul. Mi ngi tooyal.
Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Voilà, merci beaucoup. Merci, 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 merci. Ok. Non, non, may leen ñu rek, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Voilà. Dafa am lu ñu fàtte woon laata ñuy démarrer lamb ji. Voilà, mu nekkoon acteur u lamb. Benn membre lamb moo wàññeeku, bu tudd Ismaïla Ndiaye, dëkk Ndiaye Fatick. Ñu waroon nag démarrer lamb ji ci vraiment une minute de silence lañ ko waroon démarrer, mais xel moo ci dem woon. Donc ñu ñaan ñëpp vraiment.
Ndiol Walo de.
Ñu rendre ko hommage, ñaanal ko Yàlla fu muy jëm gënal ko àdduna ji mu jóge. Voilà, une minute de silence ñu koy ñaan membre yëpp ak lu lamb yëpp.